Gis-gis moom nag teggi na ay kàddu Cheikh Oumar Diagne, nee na ko nag sama mag nga, rus naa la trop, waaye la nga wax dara amu ci. Rappelé que ni Cheikh Oumar Diagne dafa waxoon ni moom Diomaye déggante na ak ki nga xamante ni moom moo di Bougane. Moom nag nee na waxoon nañ ko ni ko am na appel numéro privé bu lay woowee, loolu nag mi ngi jógee ci prison et que loolu mi ngi jógee ci kii di Bassirou Diomaye Faye, mais ñoom ñaar jotuñu déggante.
Waaw, xam nga Bougane Gueye Dany, man duma sax bëgg di sori ci ay waxam. Dinañu ci wax nag ndax moo dugg ci géewu politique. Ku bindoo ni tama ñu tëggee la ñaari boor, te lu waay gàtt gàtt xam-xam xam ne réew mi itam boo waxee rek toogal xaar ñu tontu la. Celui qui a parlé ci Bougane Gueye Dany, c'est un chroniqueur qui travaille certes ci biir këram, mais qui a son avis et son opinion à donner sur la situation politique de Bougane Gueye Dany. Donc bu fekkente ne moom lay tontu directement, je pense que am na voies et moyens yu mu mën a jaar pour mu mën ko tontu. Beneen bi mooy audio fuité sax nag, wax dëgg Yàlla jarta tontu, ndax li jara tontu kon mooy audio officiel. Bu fekkente ne kon moom lu mu tontu Serigne Saliou Gueye la, ñu xamal ko ne kon bu nammee tontu dina tontu ba faatu fa Yàllaahu, ndax boo nekkee ci politiku Sénégal gii, ndagam président sortant bii génn Macky Sall la nit ñi bàyyiwul, masam ak moom Bougane Gueye Dany. Président bi falu Bassirou Diomaye Faye, daañu wax ci moom ba mar. Képp kuy politique fii daañu la saytu, daañu wax say wax, daañu xool sa ay évolution politique, ndagam yaa ngi ci biir géew bi. Ku bañ ñu wax say wax nag, da ngay génn ci géewu politique bi nànk dellu ci sa ay activité. Nit nag boo demee ba nekk personnalité boo xam ne dangaa woowee sa bopp personnalité publique, ah waaw, wax dëgg Yàlla nag, ku weer sa géej nag ba mu xeeñ, balaa mu xeeñ kenn, netetu biy gilli ci yow lay njëkk feeñee. Bougane Gueye Dany faaw ñu wax ci moom, ndax Bougane Gueye Dany moo toog ci plateau Walfadjri de surcroît, mu ne bu ñu tolloo fenn ci élection bi Diomaye lay àndal. Waaw, ñu toog di xaar Bougane ci élection yi, ndagam kale tii nañ ko parrainage, ndax moom kale parrainage miin na ko, du lu bees ci moom, ñu kaleeti ko. Waaw, bu ñu la kale te yow wax dëgg Yàlla gis nañ la fi nga sol veste militaire, gis la fi nga am taxawaayu di sonko sonkoolu, xale yi ne ah Bougane kat wax dëgg Yàlla guerrier la, ma ngay teg ay jéego ci politique ak coalition Gëm sa bopp, nga xam ne mu ngi élargir ndànk
Dafa waxoon sax dafa fas yéene woon battre campagne.
Waaw, ma ne bu fekkente ne loolu la rek, pour que ñu dem jusqu'au bout de notre idée, mooy ne ñu war a mën a xam Bougane Gueye Dany ci élection yi fan la bokk, ndax am politique nag wax dëgg Yàlla tànk moom da nga koy bank rek baa nga tàllal ko.
Pour yow lan moo waral àndul ak kii di Diomaye Faye?
Non, dama ne àndul ak kii di Diomaye Faye ndax Bougane Gueye Dany calcul moo ko rey. Ay calculam danoo faussé, te ñuy faussé seen calcul bari nañ. Wax ji mooy ñoom danoo amul lecture ci àdduna, amuñu jàngat ba xam ne Yàlla sunu borom mooy def dara ci nit. Te boo dee xool trajectoire doomu aadama boobu, bu fekkente ne bëgg nga yow train bi nekk nii mu bañ la fee bàyyi, da ngay far ci fi nga xamante ne train boobu mooy train bi dem. Bougane a trop voulu jouer la star en fait, à se donner de l'importance.
Daa amoon ay sondage am nag de.
Non, c'est-à-dire il s'est donné de l'importance dans la mesure où une fois que parrainage yi jàll na ba ñu xam candidat yi déclaré, mu am ay délégation yi dem di ko seeti ci li mu jot a wax, journaux yi di wax naan Bougane Gueye Dany kat waxagul fan lay taxaw. C'est-à-dire xam nga loolu c'est te donner une importance, alors que il l'a bien dit, l'heure n'est pas justement fu nu war a mën a toogee di tagg kenn ku nekk sa bopp. Dañu toll ci réew mi foo xamante ne sacrifice ku ne lañ ci soxla. Mënoon na tànn benn candidat mu ànd ak moom, il ne l'a pas fait, qu'il en assume les conséquences, waaye mënul tere nag waxkat yi wax ak jàngat action yi mu teg ci wàllum politique. Audio fuité na, audio fuité wul, dans tous les cas moom Bougane Gueye Dany mën naa wax ni ku ne pirip dip ci biir kër gi mu tontu la. Damay laaj, est-ce que c'est la première fois que ça se produit?
Yow mi sa xam-xam màcc ci wàllum communication, audio bi lu mu la jox?
Non, man c'est-à-dire que déggoo li ma la wax, li nga ma ci laaj nii sax moo tax ma la ciy wax ne bu doon dëgg-dëgg c'est une source officielle sax ñu mën cee tontu directement. Mais audio bu muy waxtaan ak Serigne Saliou, man xam naa audio bi bu mu koy jël ñàkkul ne daa toog ci biir bureau kon di naan café, ndax audio bi gudd na. Man doxantu naa fi dem fi tilleen ba yegg si, audio bi jeexagul. Boobu audio yàgg na lool, lu mu ko bëgg a wax wax na Ko nit ñi itam dégg nañu ko. Il a le droit mu bañ a far fenn, il a le droit mu bañ a accompagner kenn, c'est son droit le plus absolu. On ne peut pas le lui reprocher en tant que politique. Mais nag il peut pas reprocher également aux observateurs, aux chroniqueurs ou aux spécialistes de communication ñu mën a juger attitude bi mu def, mooy ne mu banque ay loxoom. Bu dee mu ngi jubilé ci départ président Sall, alhamdulilahi rabbil alamin, ñun ñoo ko gën a jubilé, ñun peuple bi féetee ak askan wi nga xam ne ñoo dajaloo. Waaye xawul nga la xew ca Mbàkke ca élection yi. Dama lay laaj, gis nga ñoom yeewu gi nu yeewu, takku gu nu takku, Sénégalais yi dañoo décidé woon dans tous les cas. Moom it décidé na, fësalu ko, il a fait son choix, mais qu'il laisse les gens parler librement. Et autre chose important, que les patrons de presse qui sont dans la politique, nga xam ne dañoo am seeni kër, kër ya am ña fay liggéey, ñooñu am nañu liberté joxe seeni gis-gis par rapport à une situation politique, même bu fekkee ñoom la concerné. Li leen war ñoom mooy ñu accepter les critiques, accepter le point de vue de l'autre, même bu fekkente ne dëppoowul ak gis-gisu nit ñi. C'est son droit le plus absolu d'avoir une émission yoo xam ne il va s'exprimer et s'expliquer clairement. Ñii Sénégalais yi ay borom xel leen, bu nu la dégloo xam ne li ngay wax nii lu nit mën a dégg la, daan la ko nangul. Bu nu xamee ne wax dëgg Yàlla li ngay wax nii itam teguwul fenn, ay wax yi naxa saxandang la, dañuy nangu ne wax ji wax dëgg Yàlla wax ju daanu ci barigo la. Léegi nag Bougane Gueye Dany, il est dans la politique, et tant qu'il est dans la politique, les gens vont parler de lui.
D'accord. Alors mënu woon ñàkk, maa ngi leen koy annoncé sànq. Léegi nag dañuy dem ci li nga xamante ni moom moo di Actu Ramadan, ànd ci ak ki nga xamante ni moom moo di Abdou Aziz Guèye. Abdou Aziz, maa ngi amati mbégte di jàkkaarloo waat ak yow beneen yoon, di la nuyu te it di la bàyyi nga nuyoog samay invité te wax ñu lan moo gën a fës ci li nga xamante ni moom moo di actualité bi.
Am Sénégal, Salam Ramadan entre elles, comme noo ko tuddee rek. Dañ si daal di sukkandiku, am mbégte loolu daal di bokk ak sa chroniqueuse yi nga xam ne ñoo nekk si plateau bi, ki si mel ni Ouleye Mané. Mbégte la saa su nekk ñu koy dalal dans Salam Sénégal. Waaye tamit.